Yóbban si président de la République, boo demee neel président de la République, honorable député Cheikh Abdou Bara Dolly nee na le 12 septembre na tas Assemblée nationale ba pare.
Naby
Ba pare mu jàpp leen tëj si kaso, parce que loolu ngeen mérito. Yéen a sàcc xaalisu réew mi, yéen a toroxal askan wi, yéen a toroxal kilifa diine yi, yéen a nangu seen passeport diplomatique yi. Ba pare ngeen bëgg nag dëgg fi ba toog di toroxalaat askan wi. Loolu duñ ko accepté tey, duñ ko accepté ëllëg. Kon monsieur le ministre, yóbbante la boo xam ne seen demande sociale pour le peuple sénégalais.
Waaw, asalaamaaleykum patriote yi, Làmmiñu Saalum la. Xam nga keroog dama dégg ci professeur Làmmiñu Daaru mu ne bul xeeb kenn, booy suivre na nga suivre ñëpp, bay wax ci Mame Ndiaye Savon quoi, parce que suivre Mame Ndiaye Savon moo tax mu mun ko jaay jëfal ci lim defoon femme boobu. Tey nag waxu professeur Làmmiñu Daaru boobu laa topp di wër di wër ci internet bi ba dajeek Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké Buruxlu. Mais Buruxlu tey dafa wax lu ma saf. Discours am tey bi mu door ensemble lépp ma neex. Xam nga comme neexul, mais man moom neex na, parce que man dama bëgg noonu Macky Sall, te actuellement nii taxawaayu noonu Macky Sall la taxawoo. Ba pare génne livre rouge, ba pare ne monsieur le président na nga jàpp ñii tëj leen ci kaso gi, ndax loolu lañ mérito, na nga tas ensemble le 12 septembre. Te loolu mooy dëgg, man loolu lay xeex. Kon bu ma gisee ku ma koy xeex la itam, dama lay jaajëfal. Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, bravo, bravo, bravo encore.
Naby Vision.
Kontaan naa ci yow tey jii, waaye nag gërëmee ko Làmmiñu Daaru, parce que moo ne buñ xeeb kenn, nañ leen di suivre, di xam li ngeen di wax, ndax ñu mën di leen jaajëfal.
Salaamaaleykum. Waa ma ne déglu ngeen député APR caga bi mu lekk-lekk ba loosam bii di mel ni lekk ko nit, muy mel ni dëmm bu jëfur. Ñaari jabaru président ngay tudd, looluy responsabilité, looluy responsabilité. Waaye mel ni Macky Sall nga xam ne daa am jabaram bu dof jooju ba pare continuer di cagatu di koy jiiñ fii. Léegi sax du ngeen dégg ñu naan takk na kii, takk na kii. Doomeeraam yi caga yi ngeen doon xamul tax ñu teg leen ci ensemble bii rek. Lii tax ñu war a jóg xeex noq leen ci biti. Ngay mel ni mbaamu premier communion, imbécile que vous êtes. Xamul tax ensemble bi ay caga rek ñoo waa APR, ay caga rek la ñuy teg, teguñu kenn ku responsabilité. Ay yar seen tur, bureau bu nekk ngeen fëgg ko, bureau bu nekk ngeen fëgg ko, ubbi seeni bureau. Doomi xaraam war ngeen tëddee Sénégal ba musiba yi yëpp am fii, lu fi am rek yéen a ko fi indi. Waa APR doomu xaraam yi, dara doo leen ko am. Ensemble bu yow ngeen ubbeeku, bu yow ngeen ŋaan. Yéen bu ñu jógee seen kaw ba tas ensemble bi ba jóg ba voté ji, xamu leen sax fan nañu jëm ak yéen doomu xaraam, député yu ñaf seen ndey yi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Kumba am ndey, kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Gaañ assemblée nag tey mujjul sax àgg, ndax cagay APR yi ak bandi APR yi, robinet yan doon naanee tëj na, dex yi ngis na, amatuñu fu nu lekkee, amatuñu fu nu naanee. Léegi semé le bordel moo fi des. Ba tax na assemblée ba nu ñëwee, bruit ak troublage nan fa nekkee di coow, ba mujj président assemblée sax dafa mujj reporter affaire bi. Bu leen fàtte ne Macky Sall bi mu fi nekk, Kii la fi tegoon, moo fi nekkoon démb, moo fi nekkoon tey.
Naby Vision.
Kon tey yaakaar naa ak déggoo bu amut ngeen seetaat seen bopp. Li ngeen wax nag ñun dégg nañ ko, waaye li ngeen wax ñun gëmuñu ko, parce que ñun li ñu pro wan ak jomaay doy nañu sëkk. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi liggéey. Xool leen Tabaski bi liñ ci def, transport léegi loo am voyagé. Xool leen màggal Touba, gisuma kenn ku dégg taxaw ne PM jërëjëf wala président Diomaye jërëjëf, parce que ndox manqué wut, courant manqué wut, connexion bi doy na, paas yi yomb na. Benn président mosu ko def ci réew mi. Beneen bi ci topp mooy bu leen fàtte ne làmb ji posé woon na problème ci réew mi, léegi réglé nañ ko. 19 heures bala moo timis làmb ji tas, ku ne dem sa kër jullee fa timis. Kon gars yi ñu ngi góorgóorlu ci fànn yëpp. Mburu mi wàññeeku na, lekk gi wàññeeku, naan gi wàññeeku na. Mosoo leen koo fee def 1960 ba léegi musul am. Kon bu amee ci gone yi, gàcce ngaalaam, alhamdulilah rabbil alamin. Léegi nag léegi yéen ngeen tëj seen gémmiñ, parce que élection député léegi mu ñëw, te bu ñëwee ñun suñuy carte ñoo ko moom, mi ngi suñuy poche, xam nañ ki ñuy woteel. Ñun pro ñu doy, pro na ñuy topp. Président Diomaye Diakhar Faye moom na ñuy topp. Dee leen wax lu leen neex nga gis nañ ngeen di fay ay influenceur ñuy dugg ci live yeeg fu ne di wax di tafaka teppi. Ñun loolu safu ñun président Diomaye Diakhar Faye na ñuy topp. Ku weddi na nga laaj monsieur le maire bii nga xamante ne moo nekk Parcelles Assainies, di Djamil Sané. Alhamdulilah rabbil alamina. Mbooleem ku APR jëloon ci ay jamonoom dàq nan la ba mu des Jamil.
Naby Vision.
Emploi yi fi nekkoon nga xamante ne nii Macky Sall bi muy dem moo leen recruté woon, jëloon leen pour jaxasale leen nag kii yoraat réew mi. Ñoom ñëpp ñu ci bëri dàq nañ seen i nit. Jamil neen du dàq kenn, ñëpp lay obligé te moom ci xaalisam li mairie bi liggéey dina ko bokk ak nit ñi, fay leen ci, parce que doomi réew mi nan di doomi parcelle te xaalisu parcelle la yore.
Kon du ko lekk wala mu koy dugal nag fenn fudul foofu, waaye fa mu war a dugg rek lay dugg. Kon jaaraama waa Pastef, wasalaam.
Salaam salaam. Dama ñëw tontu Mamadou Tounkara bi nga xam ne nii moom mooy animé émission boobu ñuy wax Sénégal ca kanam. Bii nag moom dañ ko invité ci beneen plateau, ñu laaj ko lan la regretté ci régime Macky Sall. Mu ne li mu regretté mooy benn projet boo xam ne ni daf ko amoon, ñu koy wooyee exposition universelle bu mu bëggoon organiser Dakar. Beneen bi mooy gatsa gatsa bi nga xam ne nii rey na 86 xale pour dem au pouvoir, pour dem ci nguur. May commencé di ko wax ne:
Naby Vision.
Tounkara, tu es un mythomane. Mythomane ci wolof mooy koo xam ne dafay fen pour yóbbu boppam foo xam ne nii àggu fa, fen yi jaral ko lu nekk. Te tamit mégalomane la, mooy koo xam ne nii dafa yaakaar ni moo gën a xam ñëpp, moo ëppale ñëpp, te en réalité xamul. Parce que bu ne première exposition universelle bi ñu ngi ko organisé en 1885, loolu ay fen la, ay fen yu tooy xepp la, ñàkk xam histoire la. Première exposition universelle ñi ngi ko organisé en 1951 dans la deuxième révolution industrielle ca Londres. Lu tax Londres organisé ko? Parce que Londres ou bien Angleterre moo doon le berceau de la révolution industrielle. Donc à partir du 19e siècle, Angleterre moo am ay boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne dañu def ay innovation, ñu koy wooye ay invention.
Naby Vision.
Maanaam gis nañu, découvrir nañu ay xarala yu bees ca jamono boobu, ñu war ko woon àdduna. Moo tax ñu woote woon exposition universelle. Léegi tous les 4 ans, dëkk boo xam ne nii nag def nga ay innovation technologique ak industrielle, ñu daal di koy organiser pour nga wan ko yeneen dëkk yi. Mu ne loolu projet am la woon pour mu organiser ko fii ci Dakar. Sénégal, ban innovation technologique la def? Lan la Sénégal am comme innovation technologique? Du téléphone, du ordinateur, du oto, du robot robotique. Amul benn innovation technologique boo xam ne nii sous le régime de Macky Sall Sénégal def na ko, boo xam ne nii war na intéresser la planète ba ñu war a ñëw di ko xool si. Amul. Je pense que moo tax yéen xamu leen lan moo nekk ci boppu Sénégalais yi. Li nekk ci boppu Sénégalais yi ci temps Macky Sall mooy la ñu lekk, ñu naan, ñu dimbali leen ci inondation yi, dimbali leen ci faj bi.
Naby Vision.
Arrêté immigration clandestine bi rey suñu doom yi, diplômé chômeurs yi ñu jox leen liggéey, abri provisoire yi ñu génnee ko fi, yóbbu électrification yi ci village yépp. Je pense que soo amee projet boo xam ne nii moom nga waroon jéem a porter, projet boobu la war a, mais du exposition universelle boo xam ne da nga dégg rek ñu naan exposition universelle te xamoo lan moo ko wundu, lan mooy objet bi, lan mooy cause bi ak yan impact la exposition universelle di am dëkk ci dëkk bi nga xam ne nii moo ko organisé. Loolu benn la. Beneen bi nga ne leneen li ngay réccu mooy gatsa gatsa bi nga xam ne nii rey na 86 xale. Ban dëkk moo libéré wu ci dictature am te amul ñu dee? Ban dëkk moo libéré wu ci domination te amul nit ñoo xam ne nii dañu xeex, am ñoo xam ne dañu dee?
Naby Vision.
Révolution française 1789, 170 000 morts ak des disparus pour que France mën a doon une république, jéem a woote sax lu ñuy wax démocratie. 170 000 morts. Chine gii nga xam ne nii mooy deuxième puissance économique du monde, moo nar a doon première puissance économique du monde en 2050. Ci grande marche bi nga xam ne nii Mao organisé ko bi muy xeex ak régime de dictature bi fa nekk, les nationalistes, 120 000 morts moo am ci ñi nga xam ne ni ñoo àndoon ak Mao, le grand timonier. Boo demee Russie noonu.
Naby Vision.
Boo demee révolution américaine kenn noonu. Amul benn dëkk boo xam ne nii am na révolution boo xam ne nii amul ay junniy junniy mort. Ñi ngi sant Yàlla bi ñuy compter une soixantaine de morts wala 80 morts ici au Sénégal. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Amul benn révolution, amul benn xeex, même islam bi nga xam ne nii moom la ñu yaakaar tey, li tax mu agsi ñun fii ci Sénégal, ay junniy junniy musulman ñoo jaay seen bakkan, def jiyaat, doon arma ay martyr pour que lii agsi si ñoom. Te kii nga xam ne nii mooy Ousmane Sonko, taxawaayu George Washington la bi am la libération des États-Unis, taxawaayu Mao la bi nga xam ne nii moo libéré la Chine populaire.
Naby Vision.
Taxawaayu le peuple français bi nga xam ne 1797 ci la ñu def seen révolution française, 1789 ci la ñu def seen révolution. Donc bàyyil di organiser sa ay émission wala di dem ay di def ay émission di fen, di sos, parce que xamoo histoire, xamoo li nga xam ne loolu moo xew. Exposition universelle, dëkk bi koy organiser dafa war a def ay innovation technologique et industrielle. Sénégal def ko. Amul benn dëkk boo xam ne ni day am révolution, nit ñi am seen liberté, dëkk bi tegu ci yoon, te amul ñoo xam ne nii ñoo jóg xeex, seen bakkan rot ci. Amul fenn ci àdduna bi. Donc arrêteel sa manipulation yi. Li la metti mooy toog muy dox nga woon, envoyé spécial la nga woon, am sa salaire 2 millions, ñu jox la 4x4 état bi, ngay toog di lekk li nga xam ne ni da nga ko wàcc woon, parce que da nga nekk fii di attaquer Macky Sall, mu woo la nga ni miig commencé di ko jay.
Naby Vision.
Arrêtel ñun.